Xamante ni moo xew tey jii fële ca Sénégal, rawatina ci Assemblée nationale bi. Sénégalais yépp daal di koy gis ci réseaux sociaux yi, muy fi ñu doon ne démocratie Sénégal, est-ce que dépassé na ko wala ba tey foofu la toll? Gis ngeen lu xew tey ca assemblée. Benn député di ñëw toog di wax, Abdou Mbow, ay député Pastef di ay jigéen ñëw di ko jàpp gauche ak droite, di ko yëkkati. Loolu mooy Pastef ci biir Sénégal. Noonu la ñuy jëfandeek nit ñi ci réseaux sociaux yi, noonu la ñuy defanteek nit ñi ci mbedd yi ak ci kër yi. Mooy tout le temps dañoo brutal, tout le temps dañoo mal civilisé. Sa moroomu député ñëw ci Assemblée nationale, président Assemblée nationale bi ci boppam moo ubbi micro, ñëpp di dégg, mu ne na kooku jël parole bi. Kooku commencé wax rek, mu jékki-jékki naan couper le micro devant tout le monde, devant tout le monde. Télé yi wone ko, rajo yi wone ko. Moom ci boppam, président Assemblée nationale bi di Ousmane Sonko, moo jékki-jékki ne: "L'honorable député Abdou Mbow, vous avez la parole." Abdou Mbow commencé wax rek, Ousmane Sonko ne: "Couper le micro." Nañ ko couper le micro bi devant tout le monde. Pareegu nu wax, ay député Pastef yu jigéen daa di ñëw foofu ci seen moroomu député, kii jàpp ko fii, kii jàpp ko fii, kii xoj ko, ñu ne na génn foofu. Loolu mooy Sénégal gu avancé. Image yi ñëpp gis ko, ñu bari dañoo ne sax lisque du IA. Sénégalais yi gis image bi, député Abdou Mbow taxaw ci assemblée bi, war a jël parole pour wax benn une minute am wala 2 minutes am, ay député yi yoon ne dañoo représenter askan wi, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kii xoj ko. Bu buuxante woon tuuti rek, day dóor jigéen ñi. Après ñu naan góor bu dóor jigéen. Pour man, jigéen moo war a respecter boppam. Assemblée nationale du marché Sandaga. Bu dee Abdou Mbow jox nañ ko parole wala amul droit parole, force de l'ordre yi peut-être am nañu droit ñëw ne député bi génnal. Peut-être loolu bokk na ci règlement, mais nit doo fajal sa bopp. Wane nañu encore une fois ci àdduna Pastef duñu ay démocrate. Wane nañu encore une fois lu ñuy gis ci réseaux sociaux yi, ku wax ñu saaga la, ku wax ci dëkk bi ñu ne dañuy taal sa kër, lakk sa kër. Ba léegi loolu mooy dox ci deretu Pastef, mooy ñii duñu ay nit. Nit da ngay am looy rus, nit da ngay am looy jomb. Munoo toog nga ne député nga. Député mooy yow yaa war a représenter sa askan ci Assemblée nationale. Jamono ji, ku ko wax, ku ko waxul, xam ne askan wi sonn nañu, lottu nañu, dee nañu. Dund bi seer na, courant bi seer na, ndaw ñi amuñu liggéey, ndaw ñee ngi jël gaal ñi, jigéen ñee ngi jël gaal ñi, ñii feebar mënut a faju, ñu ngi fees dell ci biir Sénégal. Loolu moo waroon nekk priorité député bu Sénégal, daa di taxaw ci hémicycle bi naan: "Waaw, dëkk bi nu mu méttee, lu xew? Ana liggéey ñu diggoon ndaw ñi, fu mbir mi taxawee? Ana santé bi nga xam ne tey doxatul? Béykat yee ngi nii, nawet bee ngi nii commencé na ñëw, seeni jëmbat joxaguñ leen ko." Loolu moo waroon nekk priorité député yi, mais pas député yoo xamante ni dañ fi bëgg toogal Ousmane Sonko. Député yoo xamante ni dañ fi bëgg toogal Ousmane Sonko, bëgg jël siège Ousmane Sonko bi, dolliwaat ko matelas, gën ko rafetaatal pour muy defanteeg président de la République. Li xew tey Assemblée nationale, li ñu ne dañuy voté ji ay loi, loi buñ fa voté, amul sénégalais buy gis lu baax ci loi boobu, parce que loi yi ñu fay voté wala lu ñu fay def yépp, du pour ñu wàññi dund bi, du pour ñu wàññi courant bi, du pour ñu wàññi transport bi, du pour ñu wàññi dédouanement bi, du pour ñu wàññi jafe-jafe askan wi, train de vie de l'État, du loolu de. Gën a defaraat siège Ousmane Sonko. Benn sax bokk na si ne président de la République bu tasee assemblée, amatul droit tasaat assemblée. Loolu yépp après ñu ne way comme tasoon na ko bii assemblée du ko tas. Si yooyu lañ nekk instant bi. Jamono jooju way góorgóorlu bi mu ngi lot pour am lu mu ndekkee, lu mu añee, lu mu reeree. Lii mooy Sénégal.
Lii lañ doon wax ne que way na changer réew mi, nañu changer réew mi, bu Sonko ñëwee, bu Diomaye ñëwee, patati patata. Yàlla moo mën a atte. Te lu si gën a garaaw mooy askanu Sénégal danoo bàyyi Ousmane Sonko ak piège am. Président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa bàyyi Ousmane Sonko ak piège am. Xam nga lu ñu bëggoon tey? Sénégal tàkkaat tey, loolu lañ bëggoon. Ousmane Sonko nitu fitna bi, loolu la bëggaat. Ousmane Sonko ay seytaaneem, ay jinneem, ay rabam ñoo bëgg fitna. Xam na ni loi bi bu ko jéemoon a jàllale, Sénégalais dinañu ñëw baare, taal pëna Sandaga, taal pëna Parcelles, taal pëna Pikine, dëkk bi jaxaat. Ousmane Sonko loolu ay sëriñam dañ ko koy digal na Sénégal nekk ci fitna. Moo tax président de la République ak ñi mu àndal fekkuñ ko ci loolu. Moo tax sénégalais bi mature fekkuñu leen ci loolu. C'est bien boo gisoon nañ quelques personnes demoon ca assemblée pour wane ne que li ngeen di voter ànduñu ci, parce que buñ leen ko bàyyiloon 100 % day mel ni dëkk bi yëpp dañ ci ànd. Won nañu monde entier à travers les caméras ak journalistes yi ñëwoon que lii ñu bëgg def Assemblée nationale du dëgg, du yoon. Mais ba ñu paree gisu leen benn bant tàq foofu. Loolu day wane ne que du ay mbaam ñooy diriger réew mi. Loolu day wane ne que population bi duñu ay mbaam. Mbaam yi mooy ñi doon taal ay at ci ginnaaw, 2023, 2022, 2021. Mbaam yooyu doon taal jamono ji tey, ñoom ñoo bëggoon ñeneen mbaam taal. Ñooñu leneen ñun duñu ay mbaam. Bu nu taalee suñu bopp lañ taal. Lan la Ousmane Sonko def biir Sénégal ba waraloon tey askan wi génn ne dañuy taal? Lu ngeen taal seen yëf ngeen yàq. Moo tax waa APR taalunu, waa PDS taalunu, waa yeneen parti politique yépp kenn taalul, parce que lu ngeen fa taal, lu ngeen defaroon ngeen di yàq. Ousmane Sonko def na 2 ans à la primature, turel jënd ko turel ak saaku ciment pour ne maa ngi def lii liggéey bi 2 at. Kooku bu toogee Assemblée nationale mënu fa def dara. Ñi am esprit, am xel, xam nañ ne tey bii du woon bés kaay la ñu reyante. Sénégal ñi ko bëgg ñu ngi koy bëgg ba léegi. Ousmane Sonko bu leen woowee ci fitna, duñ ko wuyu ci fitna. Léegi Assemblée nationale ngi ne le dañ leen di bàyyi ñu voté seeni ay loi, mais loi boobu du yàgg. Dañu bëgg defanteeg président de la République Bassirou Diomaye Faye na neex. Dernier mot bi jël ngeen seen temps yépp toog wajajajajajajaj big mooy dernier mot bi big. Am na article buy may Bassirou Diomaye Faye, président de la République, mu doxal Sénégal te du jaari Assemblée nationale. Loolu yoon moo ko ko may, yoon moo ko ko may. Kon peine perdue pour Ousmane Sonko. Bu ñu jàppee ni que mën nañu bloquer liggéeyu Bassirou Diomaye Faye, door nañu seen loxo ci ëkk. Loolu xar rek moo koy xalaatee, xar ak mbaam. Te lu si gën a neex, mois de décembre yàggatul, président bi am na droit tas Assemblée nationale bi. Bu ko defee Ousmane Sonko li muy bàkkoo di wane ne que mooy président Assemblée nationale day daanu si suufa suufa suuf. Te xanaa bu ñu defaatee beneen élection pré Assemblée nationale, boobaa la ñuy xam ne Pastef du nu salaamaaleykum ci biir Sénégal. Kon jarul xeex, jarul xulo. Yéen na seen xol sedd, yéen na seen xol sedd. Ousmane Sonko, photo yu Bassirou Diomaye Faye bi moo koy déranger. Ousmane Sonko, photo yu Bassirou Diomaye Faye bi moo koy déranger. Léegi nag ñëw na nekk président Assemblée nationale, mu ne day defanteeg Bassirou Diomaye Faye, day diiranteeg moom mbagg. Peine perdue. Président de la République moo gën a fort président Assemblée nationale. Ñoom fële ca Assemblée nationale xam nañ ne waa Sonko yi ñoo fa ëpp nit. Moo tax loi bi buñ koy voté muy jàll comme lettre ci poste, day jàll direct. Mais ban mujj? Amul mujj. Loolu mooy sàcc bu dul raw jaru te yàq nelaw. Sàcc bu dul nelaw jaru te yàq nelaw. Parce que ñoom dañoo jàpp ne Bassirou Diomaye Faye lépp loo xam ne andi na ko Assemblée nationale, ñoom waa Pastef ak Ousmane Sonko ñi mu àndal mën nañ ko bloquer ba Bassirou Diomaye Faye du liggéey. Peine perdue. Yoon moo may Bassirou Diomaye Faye Ne ko yow yaay président de la République, chef suprême des forces armées, yaa ilif ñëpp, ba ci président Assemblée nationale yaay baayam. Leer na. Dem leen ngeen jàngi. Du ngeen dégg ñu ne président Assemblée nationale mooy papaay président de la République. Da ngay dégg ñu ne président de la République mooy papaay ñëpp. Donc Ousmane Sonko, Diomaye mooy baayam. Xam naa dina leen naqari nag, parce que yaakaaroon ngeen ne Ousmane Sonko bu riiw jujee fële ci Assemblée nationale, toog ci siège bi, moo nekk ci kaw. Déedéet, ba léegi Diomaye moo ko chefé, Diomaye mooy baayam. Li ngeen di bañ a dégg muy dagg seen xol yi, da ngeen di koy dégg par la force. Leer na. Assemblée nationale bu amee 2 at, président de la République yoon moo ko may mu toog ca palais ba, mu woowaa RTS, jël bic daa di signé bu ndaw, ñu jàllale ko ci RTS ne tas nañu Assemblée nationale. Loolu yoon moo ko may. Yoon tamit moo may ne que coono bi Ousmane Sonko ki nitam yëpp daj tey, wajajajajaj, bind ay page ba mu jeex, kàddu gu mujj gi président de la République moo koy jël. Mooy lan? Mooy dañuy dem référendum, ñu laaj askan wi seen avis, oui ou non, ànd ngeen ci wala àndu leen ci. Te bu ñëwee si askan wi, askan wi dinañ ne Ousmane Sonko lii mu andi ànduñu si. Ñii xam li nga xamante ni mooy politique, man waxuma xari, waxuma mbaam yi. Xam nga ñu bëri tey dañuy mariirandoo Sonko, Sonko, Sonko. Buñ leen ne woon tey population Sénégal ñaata nit lañu, xamuñu ko. Buñ leen ne woon say Sénégal département yi ñaata lañ, xamuñu ko. Sénégal région yi xamuñu ko. Mariirandoo la ñuy demee, mooy dofi. Politique du mbirub dof, mbirub ñi jàng la ak ñiy xalaat nu ñuy développer Sénégal. Après ngeen di comprendre. Du ñu ngi jëm ci ay élection locale, incha Allah 2027. Di ngeen gis Pastef ndax dina fa am sax ñaari maire, waxuma la ak ñett. Pastef parti mbow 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 la, waaj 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 waaj, fen rek, fen rek, fen rek. Amul lu la Pastef mën a woon lu concret depuis ñu toogee ne léegi lii mooy dëgg. Feni neen ba seen njiit boobu Ousmane Sonko moo leen ko jàngal. Yéen a ngi fàttale ko ba Ousmane Sonko toogee woon fii, saaga procureur, saaga juge, saaga gendarmerie, saaga président, ne dañ ko war a def ni Samuel Doe. Kooko tey moo bëgg a joxe exemple bu baax ci Sénégal. Il faut nga nekk Sénégal pour jël Ousmane Sonko di def ko président Assemblée nationale. Il mérite pas même d'être un chef de quartier. Buñ ko waxee nag seen xol yi dina daggati, waaye man xam ngeen ne Kaliphone Sall moom lijjantiwul kuy saaga ak kuy mer ak kuy tëb ak kuy lul tëb. Dëgg rek te Yàlla tax. Ousmane Sonko amul ku mu gën ndey ci biir Sénégal wala ku mu gën baay ci biir Sénégal. Tojul fenn. Doo tàppe Google ba bind Ousmane Sonko ñu ne la fii la toj. Ba ci Ziguinchor bi mu juddoo wala màggee fa, toju fa. Ba fi mu doon liggéey impôt domaine pendant 17 ans, toju fa, parce que musul nekk directeur. Kon kooku tojul fenn. Musuñu ko gis tamit ñu ne cadre football, ailier bu gaawlu woon, wala côté diine gi moo wàccee ñett kaamil, tojul fenn. Ngeen bëgg ñëw jël ko def ko benn xut bu zamaan, jël ko def ko benn nit bu gën a kawe si nit yëpp, peine perdue. Ñi Yàlla dimbali ñëpp tey ñuy ànd ak seen xel di xalaat, xam nañ ni Ousmane Sonko bi ndeke du salaamaaleykum. Yéen a ngi fàttali ki bañ ko dóoree lacrymogène, mu jël yére yi mu soloon ak kenn xamut, daal di koy andi fii ci France, daa di ne def nañ ko ci ay analyse ak dañ ko bëggoon a rey ak patati patata. Ba léegi génnul wane analyse yi. Andi nañ ko fële ca Arena, am ku daanu xama ki kenn xamut seeni ay plan. Andi nañ ko au tribunal, ñu war a àtte, mu daanu foofu tëdd, ñu yóbbu hôpital, seeni ay plan. Yow da ngaa fen ba toll fi nga toll tey. Moo tax ñi Yàlla ñaanal, ñi seen waajur ñaanal yépp, ñu ngi koy bàyyi benn par benn. Tey am na ay nit yu toppoon Ousmane Sonko aveuglement, gumbament, dofement, ñooñu ñëpp nee nañ ko au revoir, parce que nag ay fen du bejjaaw. Saa waay koo xam ne da doon toog ba mu nekkee opposition di dem ci borom gaal yi ca Ngor naan jox leen ñu réew mi, bu ngeen ñu ko joxee seen géej bi di ngeen ko jëlaat, benn ndaw dootul jël gaal bi di génn réew. Koo xam ne moo doon toog naan sunu minerais yi bitim réew lay dem, tubaab yi ñoo jaay sunu Sénégal, ñoo yàq ak Macky Sall ki nguuram, bés bu ngeen ñu falee seen bamba day maase. Saa waay kooku la ñu fala ki nitam 2 at mu jiite premier ministre, moom rek moo nguuru, ay soxnaam, ay doomam ak i njabootam, passeport diplomatique, alal gu dul jeex, tukki gu dul jeex, dara pour les Sénégalais. Ban contrat la Ousmane Sonko signé ci 2 ans primature buy wane ne que Sénégal dugal nañ fa sax 1 million? Amut.
Déggu leen ma de, 2 ans nga nekk premier ministre, amul fenn fu nu mën a wone ci télé que Ousmane Sonko en tant que premier ministre mës na dem dëkk sàngam, lijjanti na fa xaalis bu toll ni rek ci 1 million pour développement Sénégal. Amul. Lu dul yaane ma maane la, yaane waxoo andil yóbbul. Loolu yorul Sénégal. Heureusement ba Sénégalais yi dimbalee askanu beneen Sénégalais bi ba 2024 bi ñu voté leen, parce que sinon rek dinañu toog jëmmi jamono après ay nit dañuy génn naan way amoon nañ fi benn kàngam, amoon nañ fi benn nit koo xamante ni Yàllaa ko wàcce woon ci Sénégal, mu waroon développer Sénégal, mais Sénégalais yi ñoo bañoon, moo tax Sénégal tey tardé na. Xam nga ne Ousmane Sonko buñ ko joxoon liggéey bi, heure bi Sénégal développé ni, dootuñu ñee Amérique. Yàlla ay ci potum buur, ñu ñëw jox leen réew mi. Dëgg la, Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République, waaye premier ministre lu am solo la ci gouvernement, mooy doxal premier ministre. Laajal président Ablaye Wade ba mu falee président Macky Sall premier ministre. Barke Rasulaay, ku mënul bawul lu yàqu yow. Dem leen ngeen di xool arrière archive président Macky Sall ba mu nekkee premier ministre bu président Ablaye Wade. Président Ablaye Wade ci boppam moo génn di ko sant, di ko gërëm. Chantier yi commencé, travaux yi di génn terre, liggéey bi di door devant tout le monde, président bi sant ko, gërëm ko. Mais Ousmane Sonko nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye, gisu leen fu ko Bassirou Diomaye Faye remercier, parce que demul fenn andi dara, demul fenn andi dara. Ngeen bëgg ñu sonal, bëgg ñu tànqal, naan Sonko rek, Sonko rek, Sonko rek fooratu fi. Du salaamaaleykum ci biir Sénégal, du salaamaaleykum ci biir Sénégal. Te damay wax encore une fois, lu ci kanam raw li gët, Sonko mënul am dëgg ci biir Sénégal, parce que amul kilifa diine bu nawloo Sonko, amul kilifa aada bu nawloo Sonko, amul benn nit koo xamante ni si jàngu bi la nekk nga nawloo Ousmane Sonko. Billahi wallahi wa taalahi, Ousmane Sonko amul kilifa mbala nit koo xam ne nitu Yàlla la bu ko nawloo. Amul jeune bu Yàlla defaral màkkaama ci yow wala jeune bu yaayam ñaanal di ndamoo Ousmane Sonko. Billahi wallahi taalaay, Ousmane Sonko, ñi seen yaay ñaanal yépp ak jeunes yi nga xam ne nar nañu tekki ëllëg yépp, xaaruñu dara ci Ousmane Sonko. Laaji ji leen marchand ambulant yi ko gëmoon, tey dañ kaa weddi. Laaji ji leen dawalkatu cak-cak yi ko gëmoon, tey dañ kaa weddi. Laaji ji leen mool yi ak ñii ci diaspora bi ñi ko gëmoon, tey dañ ko weddi. Ousmane Sonko ki ay nitam waxu kasaw kasaw, waxuñu dara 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 luy développer Sénégal. Sénégal nag tolluñu foo xamante ni wax dëgg fa Yàlla dañuy ñëwaat di reyante. Benn reyante moo fi amoon, mooy 2021, 2022, 2023. Lu ko andi? Ousmane Sonko moom moo génn def point de presse ne je vous appelle à la résistance, génn leen ngeen xeex, ba 80 et quelques ndaw génn àdduna ndax rek génn leen ngeen xeex, génn leen ngeen xeex. Loolu rek dalay wan ne que du leader bu baax. Leader bu baax du woote xeex. Leader bu baax day ne dem leen defari seeni ay carte d'identité ngeen xaar jours yi jot. Waaye loolu kenn du ko fàtte. Moom moo ñëw déclaré ay xajam daal di ko ciy topp, génn leen ngeen xeex, génn leen ngeen taal. Kooku tey Sénégal tey Ousmane Sonko waru foon sax nekk chef de quartier. Koo xamante ni taxaw nga défier procureur, taxaw défier magistrat, taxaw défier gendarmerie, taxaw défier police, taxaw xas ay préfet. Kooku ma ne la ab chef de quartier mérité ko woon biir Sénégal bay naan da ngay nekk président Assemblée nationale. Sénégal moo dul dara. Billahi, Sénégal, Senghor fu mu tëdd mu ngi jooy. Parce que problème bi mooy da ngay xool kan mooy Ousmane Sonko ci taarixu politique Sénégal. Du ko incarner dara ci lu baax pour Sénégal bu jëm kanam, du ko incarner dara lu baax pour un Sénégal meilleur. C'est quelqu'un qui a amené du fitna dans le xol des Sénégalais. Ku wax ñu saaga sa ndey. Ni ngeen di gis TikTok bi léegi di rëbëg di jabak saaga yeeg wajajajajak yeeg yépp, ci Ousmane Sonko la ko nit ñi jële. Barki yonent bi, boo xoolee président Abdoulaye Wade ci yaru ba, ci dalga, nga xool ñoom président Abdou Diouf ci yarga, nga xool ñoom président Macky Sall ci yarga. Politique da ngay yaru. Ku toog ne Ousmane Sonko dafa yaru, doo nit. Ba ci Ahmed Khalifa Niass, Ousmane Sonko bàyyiwu ko. Dem leen xooli ay vidéo.
Toog na fii ne ba mu demee dëkk sàngam dañoo jëpp ay waay yàllaam lakk ko. Kooku la ñuy wane ne que tey mooy référence ci biir Sénégal. Ousmane Sonko ko wax de, du samay wax. Moo jël Ahmed Khalifa Niass ne am na dëkk bu mu dem dañ kaa jàpp tee waay yàlla yi. Xam ngeen luy waay yàlla? Mooy awra, maanaam ci suuf, lakk ko, takk ko. Ousmane Sonko ko wax. Reewande googu mësul am ci politicien sénégalais. Mais nag lu si kanam raw lu gët, yàlla na Yàlla def ñun ñëpp ñu gudd fan fekkee ñu xooli ji Ousmane Sonko fu muy mujjee ak Sénégal. Lii ñu voté tey ca Assemblée nationale, mu toog foofu mel ni buur di jaay bu meeg yu kenn xamut. Après lay comprendre, du am jàmm mukk, du am jàmm mukk. Loolu moom ñi ko xam xam nañ ko, dañuy toog rek di xaar bés bu rafet. Te incha Allah li ci kanam raw li gët, Ousmane Sonko mënul am ndam, Ousmane Sonko mënul raw bakkanu doomu aadama yi mu raylu. Loolu rek la karma dana daw ci kawam, dana wàcc ci kawam de par la force doole mam. Xam naa ne di ngeen jooyati ba wadd nag, mais lii bu ngeen ko déggee maa leen koy wax, parce que man je m'en fous ci kuy saaga ak kuy mer. Wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp ay mag lañu. Man du ma xale bu ñuy manipuler. Ousmane Sonko, c'est un manipulateur, nit koo xam ne intérêt personnel am moom kot na am bu keneen am. Depuis jamono ba muy liggéey liggéeyam ay mbirub xaalis ak Ousmane Sonko, une très longue histoire. Booy juddu barki démb yi nag yéen a ko topp rek, Sonko, Sonko, parce que xamu leen ko, parce que xamu leen politique. Du ngeen gëstu si TikTok bi ngeen nekk rek, gis ni taf photo Sonko rek naan waaw waaw Sonko, Sonko. Tojul fen, musul nekk président ASC, musul jënd ay mayo jox ko ASC, musul dimbali askanam, du Ziguinchor du Dakar. Xanaa moom ay nit dimbali ko, ay nit dee ko dimbali. Moo tax ñi seen yaay ñaanal ak seen baay ba ñu échappé si ay mbirub Ousmane Sonko, santaat leen borom bi bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, barki yonent bi. Billahi wallahi wataalaahi, képp koo toog nga xam ne yow doo béggee Ousmane Sonko, santaatal sa yaay ak sa baay bu baax, xam ne am nga ñaanu waajur, barki yonent bi. Billahi wallahi wataalaahi, fii nga toog sa kër nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, man ànduma ak Sonko, doxuma ak Sonko, santal Yàlla bu baax, xam ne am nga ñaanu waajur. Donc nag xam naa ni wax ji du bëri parce que match bi commencé na. Ah, Brésil ak Japon, dama koy seetaani. Coupe du monde bi moo yàq mbir mi temps yi, donc mu ngi noonu. Ak dëkk bi fu mu toll tey si coono, rajo yeeg télé yëpp di mbambaat ne Sénégal mu ngi ci fitna. Loolu duñ ko may Ousmane Sonko, loolu duñ ko mayaat Ousmane Sonko. Fitna bi amoon na 2021, 2022, 2023, mais c'est fini. Xale yeewu nañu. Ousmane Sonko mënul toog fi mu toog bëgg manipuler ay nit pour ñuy dóorante di xeex, Sénégal tàq, ñu wane ko ci télé yi. Jàmm la ñu bëgg, salaam la ñu bëgg. Moo tax président de la République ay nitam fekkuñu ko si, opposition bi ay nitam fekkuñu ko si. Jàmm rek ci biir Sénégal. Léegi bu ñu voté li ñuy voté ba mu jeex, di ngeen dégg ay déclaration fii ak semaine bi, président de la République daal di jàpp jour référendum. Mën na nekk 6 mois, mën na nekk fii ak un an. Fii ak 6 mois, on est lan? Juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Dans 5 mois, Assemblée nationale bi, président bi da koy tas. Leer na. Sonko bi ngeen jël na mooy président Assemblée nationale, dina dellu si kër góor gi. Dañuy xalaat leneen lu dul naan ay Sonko président. Jamais au plus grand jamais. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, def jàmm Sénégal. Ñu dem seetaani match bi.